Gis nga compagnie aérienne bi kii enregistré fi mu toog, dañ ko fa defal benn tableau boo xamante ni maanaam moom information yëpp mi ngi ci moom.
Xam nga loolu kañ laa ci bàyyi xel. Tu te rappelles avant Espagne di tëj Bolivie, xam nga Sénégalais yi mënoon nañ dem Bolivie tey jii nii avec un visa boo xamante ni dañ koy demander. Dañuy def Dakar. Aéroport Alfredo mooy Espagne, daal di def Espagne Bolivie. Te pourtant Bolivie Air moo leen waroon jëlee Espagne pour yóbbu leen Bolivie. Mais bu ñu demee ba Espagne tey jii nii, consul Bolivie ci boppam da leen di wax ne effectivement vous n'avez pas le droit pour dem Brésil, pour dem Bolivie sans visa.
Mais li ci gën a grave.
Parce que xam nga loolu ko waral, ah, bu dee Air Bolivie ci boppam moom dafa jot ay instructions yu ñu ko jox moom Air Bolivie nekk bu fi indi kenn koo xamante ne yorul visa. Mais xaaral, mais am na yeneen ñaari compagnie, mooy beneen compagnie bi nga xamante ne dama yaakaar naa waa Brésil ñoo ko moom.
Latam bi la international.
Latam ak beneen, waaw, Latam ak beneen bi ci des, ñoom dañ daan bàyyi gars yi ñoom ñu dem.
Mais xam nga si gën a garaaw mooy Madrid dañ daa jénne boarding pass ba war a yéeg si avion bi ñu téye leen.
Moom laa wax ni c'est pas.
Waaw, parce que instruction la ñu leen jox. Ne leen bu ñëw. Même Amsterdam loolu la def fi ne Amsterdam dafa jox instruction waa Maroc, jox ko waa Jidda, jox ko waa Dubaï, maanaam jox ko
Mais Maroc moom dana, mais Maroc moom dana bàyyi quoi. Maroc moom parce que nee na moom dana ubbi quoi.
Te imaginer yow, xoolal kii Suriname, maanaam Suriname mooy dëkk bi gën a yomb pour dugg Brésil, maanaam ci jour bi nga fay àgg, ci jour bi ngay dugg Brésil. Maanaam Suriname ci jour bi boo agsee, ci jour bi ngay àgg Brésil, te yoon bu amul risque, amul coono, amul dara. Mais sëñ bi mënuñoo fexe ba dem fa. Man daal comprendre
Mais Mass dafa xaw a doy waar quoi, parce que le problème bi mooy ñaari dëkk yi ñoo ñu waroon dimbale quoi, Istanbul ak Casa. Casa waa Royal Maroc bu jëlee client yóbbu ko Istanbul, waa Istanbul dañuy jàpp ne waa Royal Maroc gagné na xaalis bu du jeex, ñoom dañuy lekkante seen biir ñoom. Moo tax ñoom, waaw, loolay problème. Moo tax ñoom ñu am problème Avianca bi Moo tax ñoom fa dañ jëlee am problème Avianca bi.
gën a baadoo la.
Ñoom ñaar dañuy lekk, ñaar dëkk yooyu dañuy lekkante quoi, yéenatuñ jàmm quoi. Ñoom même Royal Maroc bu ñëwee Istanbul dañuy yaakaar ne Istanbul da ci lekk xaalis bi du jeex, moo tax mu ñëw mu boole ko gars yi quoi, na duñ dem quoi. Loolu tax.
Istanbul fi mu ne nii, Istanbul, est-ce que xam nga ne ñoom Nicaragua bi nii comme ni ku ñëw ñu lay téye, ñoom it tey bi ñuy expliquer, xam nga bu njëkk visa boo masaan yor bu Schengen da ngay mën a am visa électronique bu Istanbul. Léegi nee nañ lu fa bees mooy nekkagul en vigueur, mais kii décidé nañ ko ba pare. Léegi visa Schengen bi nga yor foog mu nekk visa bu 6 weer. Su nekkee moins de 6 mois duñ la jox visa électronique bi ñu daan jox. Changement yooyu lañ wax ne moom la ñu def. Léegi ci loolu nag ci la ñuy expliquer que maanaam ñi dëkk ay Inde ak yooyu te daan fa jaar tey dem ci Amérique latine bi pour États-Unis ak affaire yooyu, ñoom ndekete dafa am ay instructions yu ñu jot yu nga xamante ne c'était juste pour jàppale ñi ñeenee ci migration clandestine bi. Moo tax ñoom ñu teengal foofu, parce que ay Nicaragua yooyu dañoo lànk ñoom ne ñoom leen ñee di sant duñ ko def, dañuy bàyyi nit ñi di ñëw parce que ñoom tamit dañ ciy am xaalis. Léegi Istanbul nag rôle boobu lañ ci jéem a joué. Moo tax moom muy metti fee.
Mais Istanbul signé woon na Parce que lu waa Nicaragua bañ, waa Honduras bañ ko, léegi waa Istanbul ñoo ko nangu pour bloquer gars yi bañ kenn ñëw. Xam kañ laa ko xam? Am na benn jour boo xam ne benn jour bu tombé le 28 nation, six nationalités ñoo fa dajee, kenn ku ne visa bi nga yor bokkut sa morom bu mu yor. Xam nga la fa am wax kenn du dem. Ñi laaj ma laaj ko explication mu lànk, ma ne gars yi dañu yëngal. Mu ne woo police, ma ne ko foo ji sama immigration. Mais gis nga ba booy yëngalee si leen wax lu leen naa ñu jënd document yi dafa signé États-Unis ne kenn du fi jàll.
Man Istanbul ba ma fa demee, dama dem ci desk bi, xoolal, dama dem ci desk bi, ma laajte, man ne kan mooy responsable bi. Bi ma jógee Italie, après ma jaar France dem Istanbul, def naa fa benn fan xaw ma ñaari fan. Bi ma demee ci desk bi, ma ne kan mooy responsable bi, ñu ne ma mi ngi nii, ma laaj ko. Xam nga lu ma wax moom? Mu ne ma ñun dañoo am problème ak compagnie bi tudd Avianca. Ma ne ko lan moo waral problème bi? Mu ne ma ñun suñ jëlee nit fii yóbbu ko Bogota, nit ñu bari ci ñoom ndekete duñ yor billet bu leen di jëlee Bogota pour yóbbu leen seen destination finale. Ne ma dañuy am ci aéroport Bogota 2 fan. Léegi nag am gi ñu fay am 2 fan, immigration Colombie danaan passagers yi dañoo inadmitido, mënuñoo dem parce que seen temps d'escale déjà ëpp na.
Léegi nag ñun ci boppam dañuy amende xaalis, parce que ñun daf ñoo war bala ñoo yóbbu nit ki ñu contrôler ko ba nga xamante ne léppam day mat, ñu soo koo kii. Léegi nag ñun dañuy fay xaalis ba pare jëlaat nit ki ñu indiwaat ko Istanbul. Léegi nag ñun xam naa sonn gi ñu sonn ci loolu nag moo tax ñu jël décision lànk ne maanaam ñoom dootuñu yóbbu ci kenn, parce que mooy gën a yomb ci ñoom. Mais li doon yoon mooy nit ku ñëw ñu contrôler la, vérifier, bu ñu gisee lu manqué ci yow ñu ne la doo dem, bu ñu gisee ne lépp mat na nag ñu bàyyi la nga dem.
Mais yoon bi gënoon, mais Mass, yoon bi gënoon yomb mooy Afrique du Sud ñi nga Afrique du Sud ba fa gars yi commencé woon embarqué, kenn mu sam problème. Mais daawoo jël lata bi, beneen copain nga daa jël.
Mais
Te defal ñu tawfeex. Waaw, daa mel ni nag moom Maroc lañ jógee ci ay 5 at yi weesu yëpp, moom ñu ngi kërti kërti ci wàllum tukki, waaye daa mel ni moom gis nañ lu ne te dégg nañ lu ne tamit, te daj nañ ci lu ne, tey ñàkk nañ ci lu ne tamit. Waaw, ba ci am na benn commentaire bu ma gis ci suuf, benn waaye ne am na 4 millions 500 bëgg a dem Australie. Man ko loo tey rek doyut, ndax man mii ci Australie nax nañ ma ci lu tolloo 900 000 ak lu tegu daal. Kon loo mën a tey, loo mën a tey gis ko wóor mu teg la ci yoon. Waaw, ñu ngi jégluwaat wax tey am ak laabire rek ci li jëm ci wàllum yoon, ndax daa am benn waay bu ma fi doon lijjanti visa Canada, mais jamono ji xam naa visiteur bi ak changement bi fi nekk ak yooyu. Mu proposé woon ma visa Pologne pour ma dajale waat amaat ay rendez-vous ak yooyu noonu pour fexe ba mën naa nekk. Ma ne tamit ma teyaat ci loolu, ndax arrivé pay la ma bëgg a defal 4 millions. Ma ne tamit ma teyaat bu baax tamit, ndax lépp lépp rek bal nga cee dugg foo ngay laaj ay renseignement ak yooyu noonu bal nga cee dugg.
Façon kayit yi ma lay wax nii, bu fekkee am nga ko, mën nga cee tenter sa chance. Lu mel ni réewum Irlande wala Iceland wala sax yeneen réew yoo nga xamante ni ci espace Schengen bi la nekk. Tey lu mën a xew, déposer visa yooyu weesuwul nga yor passeport ak ay garantie ak xaalis boo xamante ni dina nekk ci sa compte buy wane ni yow boo demee ci dëkk boobu, fan ya nga wax ni moom nga fa def, di nga mën a gérer sa bopp. Léegi nag loolu li ko mën a prouver mooy bu fekkente ne da ngay liggéeyal nit, nga am contrat bu la lëkkaleeg nit ki, am ay bulletin de salaire, am lettre congé, en même temps nga def sa plan de voyage. Su fekkente ne amoo loolu, da ngaa yor business, nga yor sa NINEA ak sa ay registre de commerce ak sa ay facture ak voilà ak yooyu. Bu fekkee am nga ko nag, li ci des mooy dugg ci système bi, apply, jël rendez-vous, dem ci centre bi nga xamante ne fa la ñooñu wax ne fa la ñu déposé seeni visa, nga déposé fa, ñaan Yàlla mu génn. Mais dëkk yu raar yi moom moo gën a jar di essayer.
Pologne moom bàyyi wax ma.
Waaye France ak Italie ak Pologne, xam nga Pologne ci espace Schengen bi la bokk. Pologne ci espace Schengen bi la bokk. Donc li la waa France di laaj, moom la la waa Pologne di laaj, mooy passeport, assurance de voyage, réservation billet avion, nga def réservation hôtel, nga remplir formulaire bi, am relevé compte bancaire. Bu fekkee commerçant nga yor yooyu ma la wax, mooy ni ne yaa registre de commerce, carte import export, sa kiti su impôt ak ay facture. Soo amee sax kër gu nekk sa tur sax, nga boole ko ci. Boo amee soxna, booy remplir formulaire bi, nga boole ko ci, marié nga, waaw. Parce que yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ni tubaab bi dañoo jàpp ne kenn du am soxna di ko fa bàyyi di dem ci mel ni réew di fa toogi. Moo tax yooyu bu ngeen di déposer ay visa di ko ci boole, am na ci soxna nga ne am nga ko. Boo amee ay, am na dëkk yoo xam dañ la laaj sax ndax am nga doom ak yooyu, boobaa da nga naan waaw. Donc Pologne mën nga ko essayer parce que du dëkk boo xamante ni gars yi yàpp nañ ko trop trop. Roumanie dëkk buñ mën a essayer la. Te boo ci am mën ngaa dem ci dëkk yi nekk
Moo biir Gambie ko.
Yëpp. Malta mënees na ko essayer. Waaw, Malta aussi mënees na ko essayer. Islande mënees na ko essayer. Letonia mënees na ko essayer, mënees na ko essayer.
Hongrie mënees na ko essayer. Yëpp ay dëkk la yoo xamante ni man Sénégalais yi d'habitude bokkuwut ci dëkk yi nga xam ne, parce que dëkk yi d'habitude duñu am consul Sénégal. Yenn dëkk yi ay France ak yooyu ñoo leen di représenté, wala dafay jaar VFS Global. Donc daal bu fekkente ne am nga yow këyit yi ma la wax yëpp, boo demee ci borom agence yi mën nga leen a fay ñu déposer la ko. Sama genre gi dañ koy def, waaye
jot gi.
Li ñuy am jot bëriwul, waaye saa yi ñu ko amee danañ jël ay jours yoo xamante ni dañ koy defal ay nit gratuit, lu ñu leen ci laaj dara.
Waaw, sa borom fay leen yiw.
Dafa am yenn dëkk yoo xamante ne tey boo fay dem, par exemple Suède, Slovénie je pense, boo fay dem, boo amee document yëpp, booy jël rendez-vous VFS ngay jël, mais Hollande moo leen di représenté. Bu dee Hongrie, Autriche moo koy représenté. Donc dafa am yoo xamante ne tey ci obligé jaar fi nga xamante ne moom mooy tey sous-traitance bi, mooy VFS Global. Am yoo xamante ne tey jii nii dépôt électronique la, mais boo defee dépôt électronique bi da ngay def entretien, moom mooy genre Roumanie, Luxembourg. Par exemple pour Luxembourg, da ngay jël document yëpp nga envoyé ko ci ambassade bi, ambassade bi traité ko, daal di lay jox rendez-vous pour nga jël say document, defar photocopie, daal di ñëw def entretien. Entretien boobu noonu moom la Massamba doon nettali bi muy commencé live bi, parce que maa ngi doon wax naan dafa am loo xamante ne moom mooy tey jii nii développement personnel, mooy boo toogee consul bi tey jii nii mu lay laaj question: ñaata fan nga fay def, boo demee fan ngay dal, lan mooy sa but voyage, boo demee tey quels sont les sites touristiques que tu vas découvrir. Yooyu noonu yëpp daf ci am solo. Donc souvent ngeen bàyyi xel ci yooyu noonu. Loolu rek laa ci bëggoon yokk maas.